Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 407, muy numéro 407 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndeka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ñaanam léeg-léeg da daan muslu ci ay mbir. Muslu mooy mbir yoo xam ne ay mbir yoo xam ne da ciy muslu borom bi, bëgg Yàlla musal ko ca. Ndax kat nit ki ak nekkam fii ci àdduna dafay am ay mbir yu ko yàq, ni ki noonu àllaaxira day am ay mbiram yu koy yàqal yoo xam ne bu ci tàbbee wala loola dal ci kawam, loola mën na koo yàq. Xam nañ ne fii ci àdduna bokk na ci li tax nit ki man fee nekk nekk gu normal mooy mu am lu muy fajee aajoom, mooy am loo def ci sa poos. Boo xëyoon war a joxe dépense, amoo dépense, ay bor topp la, kooku sax nekk fii ci àdduna moom duutu neex. Wala nga xëy ñu di la tëru, di la bëgg a rey wala yu mel noonu, mooy amoo sécurité, sax nekk fii duutu neex, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, wala sa der yàqu. Yooyu yëpp day naqari lu dund, indil ay nit ay jafe-jafe yoo xam ne day dem ba da nga gis ñii di xaru, du dara lu leen di xaru loolu dul ay jafe-jafe yu nekkoon, ay naqar, ay jàqare, ay problème yoo xam ne dem na ba jaaxal leen. Looloo tax ñu mujj dem ba di xaru, donte nag bu ñu amoon ngëm Yàlla xaru googee du leen ca fekk. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daan ñaan ñaan yoo xam ne mi ngi aju nag ci muslu ci mbir yooyu nga xam ne day yàq dundu nit ki, moo xam àdduna wala alaxira, mu ci muslu ci borom bi tabaraka wa taala. Bokk na ca ñaanam yooyee ca loola ñaan goo xam ne Anas ibnu Malik radiallahu anhu moo ko solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko wax mu ne: allahumma inni a'udhu bika min alhammi walxazani walajzi walkasali waljubni walbuxli wa dalaci dayni wa galabati rijal. Hadis boobu mi ngi ci Sahih Buxaari. Allahumma, yow borom, yow Yàlla, inni a'udhu bika, maa ngi muslu ci yow, minal hammi. Hammi mooy njàqare.
Njàqare ñaare ñi ngi koy faral di wax ci mbir mi nga xam ne da nga koo jublu si ak séegul te nga koy ragal. Waaye nag même léeg-léeg mu doon mbir moo xam ne dafa agsi ba pare, ki ñuy war a atte atteeguñ ko, mi ngi toog di xaar, kooku mi ngi ci xëm, mi ngi ci njàqare. Waaye ki ñu atte ba pare it nag ba tëj ko it mi ngi ci xëmm, mi ngi ci njàqare. Kon mu ne allahumma inni a'udhu bika min alhammi, mu ne Yàlla maa ngi lay muslu ci njàqare wal xasan. Xasan moom it mook njàqare ñoo mook xëmm googu ñoo bokk lu ñuy firi, ñaar ñooñu ñoo bokk. Waaye am nañu leen tàqale ci borom xam-xam yi ne njàqare xëmm mooy li nga xam ne xel moo koy xalaat ne dana ñëw, wala li nga xam ne dafa agsi ba pare, maam lim toll. Ñu ne xasan nag mooy li paase, mooy li nga xam ne moom ngay xalaat di ko fàttaliku. Xam nga ne yi nga xam ne doomu ñeexul doomu aadama bi ñetti jamono la lay ñëw, mu di ko yaakaar ne mi ngi ñëw, di ko ragal, mu doon mbir mu koy metti, koo xam ne kat ñi ngi bëgg a àtte doomam te mu foog ne danañ ko tëj diir bu yàgg, xam nga ne kooku njàqare la. Wala kii nga xam ne daa feebar ngay foog ne léegi mu faatu, loolu njàqare la. Wala jamono bii muy nekk ci lañ ci nekk, mooy jamono ji mu nekk nii ci la toll ci jafe-jafe bi, ba am ci njàqare lu rëy. Wala sax nag lu paase la, mooy génn na ca njàqare loola, génn na ci, amoon na moom, metti woon na lool, waaye nag léegi jeex na. Waaye nag xel mi moo koy dul fàtte, léeg-léeg da ciy nekk di ko xalaataat ba mel ne sax daf koy dundaat, rawatina nag bu dee loo xam ne dafa yàqoon lool ak dundam, andiloon ko ay jafe-jafe yu jeex yu rëy rëy rëy, yooyu moom du ko gaaw a fàtte mukk. Xel mi da ciy nekk ka nekkaat, te bu ci nekkee day mel ne da koy dundaat, day metti lool ci moom, da koy yàqalaat ak dundam. Bu ko defee mu ñaan borom tabaraka wa taala mu musal ko ci yooyu yëpp, alhammu wal xasan. Kon ñi ne ñoo bokk lu ñuy firi mooy kon njàqare la rek, moo xam la weesu, moo xam li ngay dund, moo xam lay ñëw. Wala ajzi, mu ne yow borom bi maa ngi lay muslu ci tële. Al ajz mooy ya nga war a def ci yu baax nga tële ko ba doo ko mën a def. Tële moo xam nag tële ga lu koy waral, moo xam tële xam-xam la, wala tële kattan la, wala tële pouvoir la, maanaam amu pouvoir ba lépp luy wane nit ki, lépp loo xam ne mooy tax ba nit ki tële ci li mu war a def ci lu baax ba du ko mën a def rek, mu muslu ci borom bi tabaraka wa taala. Ndax kat mën a def mbir ma def ko moo gën mu fop nga bëgg koo def waaye mënoo koo def ndax tële ga ñu ñàkk a mën a def ga. Wal kasali ak tayel. Tële moom ñaare diisu ci yedd nit ki lu bari, muy al ajz, lu dul ne bu fekkee ne moo ko gàttandu. Waaye bu fekkee ne tayel moom, tayel kooku jikko la, mooy nit ki la mu war a def ci yu baax du ko def, xanaa naan xaaral ma xaar ba suba, xaaral ma xaar ba ginnaaw suba, tey moom sama yaram, wala yu mel noonu, di bàyyi noonu rek muy jàll. Loolu mooy tudd tayel. Léeg-léeg yi nga war a def ci mbir yu baax yi day doon yoo xam ne nag bakkan bëgg ko, parce que bakkan moom toujours li muy bëgg mooy yi yomb yi rek. Waaw, toog di waxtaan, toog di naan ataaya, wala nekk ci yoo xam ne daal yu yomb la. Loolu moom bakkan moom du la ci wax mukk bàyyil bu suba, acc rek la lay daal di wax yi neex. Waaye léeg-léeg mbir yu baax yi, jaamu Yàlla yi, kooku moom bakkan da ko dul bëggee noonu, maanaam day léeg-léeg day wuuteeg li bakkan bëgg. Bu ko defee nag tayel foofu lay ñëwee nag, naan la oh tey de moom sa waroo, tey nangam, tey nangam, tey nangam, ba nga far ko bàyyi. Boo bàyyee rek yiw woo daal lay raw. Daanaka lii raw nit ki ci ay tuyaaba, ay mbir yu rëy yoo xam ne mënoon na koo def, yu ci gën a bari tayel gi mooy waral mu man mu def ko. Kon ku Yàlla musal ci tayel ba nga xam ne la nga war a def daal bu heure ba jotee rek nga jóg def ko, kooka moom sa dundu day daal di doon dund gu am solo. Wal jub ni, mu ne yow borom bi maa ngi muslu ci yow ci ragal. Ragal baaxul, bokkul ci jikko yi ñu gërëm, ndax ragal day tax ba nit ki di daw fu mu war a saxe, di bàyyi lu mu war a def, Day taxit ba nit ki du mën a yanu yenn responsabilité yi. Ragal maanaam nit ki nga xam ne boo ko xuppee rek mu dem, mu départ, kooku yenn responsabilité yi mënu ko yanu. Ci xam-xam boo ragalee doo wax dëgg, ndax nit ñi dëgg goo gis am na ponkal mu ca teg tànkam di la xool bëtu ba nga tudd ko, boo ko tuddee ma gaañ la, boo ko tuddee ma def la lii. Ah, ku nekk la ngay bañ ku ko tudd. Fi mu ne nii am na ñoo xam ne li ñuy bañ ku ko tudd mooy wax lu aju ci ne diine Yàlla ji ci lañ war a atte woo, l'islam ci lañ war a atte woo. Am na ku taxaw koo xam ne kasoom la yor, wala ay yaram, wala ay militaire am, mi ngi lay xool bët, boo ko waxaatee ma tëj la. Boo ragalee du too ko wax, foofu nga koy bàyyi, ndax kat bañ ku la tëj wala ragal. Am koo xam ne moom mbirum bokkaale lay bañ ko ko tudd moom. Bokkaale moom kenn du ko laal, ndax intérêt da caa nekk. Nit ñi buñ leen wooyee ci wéetal Yàlla, moom intérêt day dagg. Kooku mi ngi taxaw moom di la genn bët ba nga tudd ko. Boo ko tuddee ma dóor la, boo ko tuddee lii, boo ko tuddee lii, boo ragalee doo ko tudd. Am koo xam ne moom njabar lay bañ ko ko tudd, wàllum njabar, parce que ci lay liggéey, maanaam ci lay amee dépense. Mi ngi taxaw di la tëkku ba nga tudd fi lu aju ci njabar yi rek, xadis yi aju ci njabar ak aay yi ci njabar ak yëpp suulal ba nga wax ko fi. Boo ragalee doo ko, ndax moom ma ngi lay tëkku ne dana la njabar. Am koo xam ne moom wàllu affaire góor jigéen ñi yooyu noonu, yooyu lay bañ ko ko tudd moom. Waaw, boo ko tuddee rek mu ne mu jéem laa tëkku. Kon daanaka dëgg goo gis rek, mbir moo xam ne ak caaxaan la rek, am na koo xam ne moo fa taxaw di ko garder. Te yow mi nga xam ne yaay xeex ci xam-xam, caaxaan yooyu yépp nga war a ñëw jële ko fi, war ko leeral nit ñi ne leen lii caaxaan la. Boroom nag, boroom caaxaan yooya, boroom neen googa ma nga taxaw di la tëkku. Kon mbirum xam-xam ku ci ragal da ngay mujj da ngay topp nit ñi rek, waaye yow duutoo ñemee wax li yàllay wax. Bu dee nag Yàlla dalaa joxu fit, nga xam ne moom ragal ci boppam da nga koo rey ci sa bopp. Kenn dong nga mën a ragal muy borom bi tabaraka wa taala, moom dong dong nga ragal ay mbir ay mbiram. Nit ñi liñ man mooy rey, liñ man mooy dugal kaso, liñ man mooy yàq der, liñ man mooy yooyu yëpp faale woo ci dara. Bu dee ne faatu pare ngaa joxe sa bakkan léegi ci yoonu Yàlla. Bu dee ne kaso nañ la ci tëj sa giirug dund, ku mel ne Cheikhul Islam Ibn Taymiya rahimahullah, dañ ko daan tëj, bu génnee waxaat la mu waxoon, ñu tëjaat, mu génnaat waxaat la mu waxoon, ba juróomi yoon tëj nañ ko ba bi muy faatu sax ci kaso la faatu ko. Kon ragalul kaso, ragalu ko, ragalul it ku koy dagg, ku koy ŋàññi, wala ku koy xas, wala ku yàq deram, wala yu mel noonu. Yooyu yëpp bu ko nit ki demee ba ragalatu ko, booba lay door ñemee wax dëggu Yàlla gi. Buur du tax du ko wax, keneen du tax du ko wax, kenn mënta tee ba du wax dëggu Yàlla gi. Ku bañ mu wax ko daal xanaa da nga ko fi jëlee rek, da nga koy rey, waaye fii mi ngi koy wax da mën a wax dana ko wax. Ku mel noonu moo mën a jàllale diine Yàlla ji. Kon ñeme maanaam bañ a ragal kooku ci boppam, kooku mooy jikko bu baax bi. Waaye ragal moom ku ko def dana mujj say principe yëpp da nga ko mujj bàyyi. Même ki ne dama bëgg a dund alquran ak sunna, man li Yàlla wax laa bëgg a dund, bëgg caa tege. Nit ñi indi seen yeneen mbir ne ñoom yooyu lañ bëgg a dund, nga ne leen man nag li Yàlla wax laa bëgg a dund te laa bëgg a woote, ñu ne la doo ko fi waxee. Boo ragalee doo dem. Boo ragalee xas, ragal ay yàq der, ragal ay xuppaate, ay yu mel noonu, doo ko dund. Boobaa da nga mujj bàyyi say principe dem fekk ji leen. Kon nit ki dafa war a doon ko am fulla ci mbiri boppam, ba nga xam ne lam gëm moom ca la nekk, ca la nekk, te ragalu ci dara, ragalu ci ku cay xas, ragalu ci ku koy mere, ragalu ci day, waaye moom lam bëgg dund lay dund. Fulla jooja loolu lu am solo la. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla musal ci muy ragal. Moo tax moom yonent bi mu ëppoon fit képp ku koy am, koo xam ne ñëw àdduna bi fekk leen ñoom ñëpp ñu nekk ci ay bokkaale yooyu, nga taxaw ne leen lii bokkaale la, ñoom ñëpp ñu jóg di la xeex, nga nekk ca nekk ca nekk ca ba keroog Yàlla dimbali la ci seen kaw, kooka foofu la aw fit mën a yem. Moo tax ab Yàlla moom muste yabal ab yonent bu ragal mukk. Wal buxl, mu ñaan Yàlla, Yàlla musal ko ci al buxl, mooy nay. Nit koo xam ne poche bi moom, loxo bi moom du dugg ci poche bi, calcul calcul rek, ci lii bu ma ko joxee affaire bi day jeex, man nu may def affaire bi day jeex, nga xam ne tabewul, Xam nga ki tabee calcul yooyu moom du ko sonal. Dëgg la nag, du def loo xam ne da koy lor, waaye calcul du ko sonal moom. Day génn dugal ci loxol ci poche bi rek joxe. Waaye ki nay bu naree dugal rek day mel ne loxo bi day paralysé, du mën a dugal. Wala bu joxee bu paree day mel ne xol bi daa topp lam joxe. Loolu baaxul. Wa dala dayn, ak bor bu të, mooy nit ki nga xam ne dem na ba yor bor boo xam ne mënatu koo fay. Ñetti borom bor ba ma ngi ko cay topp, soxla na lool alal ja te moom amul fu mu ko fayee. Loolu xam nga ne lu mën a yàq dundu nit la. Jël nit jël bor, dem nga ba tële nga ci fay ko, te borom mi ngi la taxaw naan la fay ma, fay ma, fay ma, fay ma. Léeg-léeg ndeysaan dana jural nit ki ci xeetu suufe ak xeetu torox ak xeetu ay mbir yuñ koy teg ba mu dem sax ndeysaan ba léeg-léeg day wax lu amul rek, wala muy joxe rendez-vous di ko posé ak yooyu yëpp, te looloo koy waral. Wa galabati rijal, mooy muy xeex ñu di ko gañe. Galabati rijal, nit ñi dem ba not ko, jàpp ko, nga xam ne moom dañ koo jàpp léegi, wala dañ koo gañe, wala yu mel noonu. Loolu lu mën a indi nit ki jafe-jafe yu mag a mag a mag la. Yooyu yëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la doon muslu ci xadis bi. Kon yii yu jara musul la. Ñu jàngaan ñaan gi: allahumma inni a'udhu bika min alhammi walxazani walajzi walkasali waljubni walbuxli wa dalaci dayni wa galabati rijal. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walxazani walajzi walkasali waljubni walbuxli wa dalaci dayni wa galabati rijal. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walxazani walajzi walkasali waljubni walbuxli wa dalaci dayni wa galabati rijal. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
دنيا سراب جائر فعن السراب ترفعي.